Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, lii lu urgence la. Maa ngi jégalu ndax li ñu war a waxtaanee tey, yaakaar naa am na ñoo xamante ni mën naa jàpp seen xol ba metti ko. Mbokk yi, ku jege suukar bay boo nga jël ko te màcc ko bu fekkee da nga am problème mu kër, ndax li ñu war a waxtaanee bokk na ci li nga xamante ni mooy kàddu yi nga xamante ni am na audio bu génn, am ko wax ba tudd ay sëriñ, am ko wax ba tudd ay oustaz, ba ne dafa am ndaw suñu takkoon takku suuf. Danañ dugg ci li nga xamante ni moom mooy mbirum dëkk bi, waxante lu ñaaw, waaye mbirum dëkk bi li nga xamante ni moom mooy defante lu ñaaw. Suñu Moussa Dramé Yàlla kese war cee génn andi ci ay leeral. Policiers yi dégg nañ, for nañ ci wowu béy ne am na loo xamante ni jël nañ ko ci seen salaire defee ko neneen, te loolu lépp yaakaar naa moom mii dana ci dugg andi ci ay leeral. Mbokk yi, tey li ñu war a waxtaanee bëri na. Balaa boobu dañuy bàyyi Sëñ Moussa Dramé mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci. Mbokk yi, Sëñ Moussa nag wax ma wax ju doy waar, parce que dane ma bëri na sëriñ soo xamante ni ñi ngi volé. Ñi xamul volé, bu ñu toppee da ngeen xam lan mooy dëgg-dëgg yi volé. Sëriñ bi dañ ko bàyyi mu nuyoog askan bi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg yi waxtaan bi. Sëñ Moussa, ñoo ngi lay ziare.
Dégg nuyoo du farata. Borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci nuyoo du farata. Bu la neexee nga ñàkk nuyoo. Shariha jamut la. Waaye nag bu la nit xasee nayu, farata la dal na ci yow pour nga fay nit ki nuyoo. Kon na ma nit ñi baal, mënuma nuyoo.
Yow doo nuyoo.
Du waxtaan woo xam ne jàmm la. Du waxtaan wu ñu ngëp di layam layame. Dëgg la ñuy wax ngir jëmmi Yàlla ji suñu borom bi subhaanahu wa taala. Lu neex doomu aadama, man loolu intéressé wul ma. Faaliwuma yooyu, toppatoo ma yooyu. Dégg man dama waaru ci Yàlla. 95% de musulmans lañ wax ci Sénégal. Buñ demee ba ab góor jigéen di ñu jox information, wala ab caga di ñu jox information ci kan? Ci ab ustaas, ab tàggatu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, di ñu jox information ci lan? Ci ab sëriñ. Ñu koy gëm ñun di ko partage. War nañu xool suñu liimaan. Médoune, dama lay jox vidéo bi, benn vidéo ki nga xam ne moo jël kaddu yu bon yi teg ko ci kaw deru oustaz Pape Hann ak sëriñ bi xaas. Ki jël information bi di ko jox jullit ñi. Laa bëgg woon jullit ñi ndax kii ab nit la koy war a considérer wala déet. Ndax du góor du jigéen, borom ñaari tur yi la. Di ko teg ci kaw deru jullit ñi, ñun ñu koy gëm doyut ay jullit kese ñoo ko partagé.
Vidéo yi.
Médoune, tegalal gars yi vidéo bi tuuti. Ke waxal xaas wax ju bon ji. Waxal ko oustaz Pape Hann wax ju bon ji, xam ne lépp kàcc ak fen la. Laa bëgg Sénégal yi, àdduna bi siifur kii ndax kuñ war a gëm la wala kuñ war a fekk fa mu nekk def ko saraxu Firawna la wala déet. Médoune, tegal gars yi vidéo bi ñu continuer.
Ñu xool vidéo bi te ñëw.
Kooku du suma nit. Fooguma ne nit war na xaritoog nit di ko naka la ko tudda, di ko puus ne ko kaay nga def histoire. Man bugguma mention turi kenn ndax.
Alioune Sarr, du da nga dugg ci live bi, man kenn nettaliwu ma, man du ma jéeg bu ñuy nettali, man may déggal sama bopp, maa ngi nii taal live bi di ko déglu. Kon xanaa li ngay wax dafa leer ci nopp nit ñi. Gis nga man soo ma woowee ci nga ne da nga ma woo ci giite ngaas wala buuxante, da nga njëkkoon a wax ma noppi ma bàyyi la. Du ragal de, sama waxu démb bi dafa dellusiwaat. Man soo xoolee sama toogaay sa war nga xam ne man pare naa ca fajar. Du da nga ne pare nga, loo bax rek ma ŋaar ko yow ak bébé puy ak Xadi Konte, loo leen bax suba ba ngoon de pare naa pour naan ko. Man am soo man ku ma xam ci dëkk bii lan moo tax say jeeg nanguwuñ tontu. Su dee li may wax amul nañ tontu. Kuy wax waxu fen su ma waxee.
Lii lu doy waar la de.
Dëgg seetaan nga vidéo bi.
Laa ndeysaan, grande dame.
Ma laaj jullit Yàlla yi, bu ñu demee ci ñun jullit ñi dem ba jëmmi jamono ñu jël oustaz Pape Hann ak sëñ bi xaas Di leen tuumaal ne dañoo takk benn xale bu jigéen takkum suuf. Daanaka njaalo lañ leen tuumaal, njaalo ab julit. Est-ce que yéen a ngi seetlu ne lubi la boo xam ne góor jigéen ñi ñoo koy def? Jël tàggkatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tuumaal ko njaalo. Léegi yow ko déggati mu tagg yénte bi rek sa xel daj sa Pape Hann ngay com. Te message bi ki ko circulé ba tax tey mu yegg si ñun ñëpp ab góor jigéen la.
Mais di doy waar de.
Beneen bi nga jël njaalo tuumaal ko sëñ bi xaas. Ab sëriñ la. Nga teg ci kaw deram ne dafay njaalo ak Mbaacu Njaay. Ci koo xam ne bu ëllëgee ñun ñëpp dañoo yaakaar ci moom lislaam. Di taalibe Seex sëñ Maam Anta Mbàkke. Oustaz Pape Hann di taalibe Sidi Hadji Malick. Góor jigéen bi ne archive la, par épisode la, des na faramaare ni te waxaale na mbër yi. Léegi góor jigéen ñi ñoom ñi nga xam ne bañal na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bañal yenent bi, bañal Seex Tijaan, bañal Xaadimu Rasuul, tey ñun ñi nga xam ne ñun sëriñ lañu am ak ustaas yi, tey ñoom ñoo ñu jox ci ñoom message pour ñu suur leen day man
di ko gëm.
Ñun jullit ñi di ko gëm, di ko partage. Képp koo xam ne gëm nga waxu góor jigéen bi, boo tuubul ci jamono jii maa wax yow, bii 10 at boo tuubut, boo dee safara nga jëm.
Kon safaraa nga doo ko jot.
Safaraa ngi doo ko fees. Lu tax mooy ab xéeféer, raw ëpp na xéeféer sax, ab góor jigéen heure bu envoyé SMS teg ko ci deru jullit, yow jullit yow nga gëm wax ji, sa liimaan dem na, sa xol kéeféer dugg na ci. Ku sa xol xam kéeféer nag, boo dee sa dëkkuwaay safara la. Képp ko partagé audio yi nga xam ne moom la góor jigéen bi def, képp ku ko partagé, yow mal qiyaamati safara dafa lay partagé. Safara par degré la, par étage la, R plus 100 la. Ça dépend ki sa bàkkaar toll. Bàkkaaru njaalo bi nga bàkkaaru dafa am safara su koy lekk. Bàkkaaru fen bi dafa am safara su koy lekk. Bàkkaaru lekk riba bi dafa am safara su koy lekk. Bàkkaaru dégg kàddu góor jigéen bu mu xas ak goru jullit nga gëm ko dafa am safara su koy lekk. Léegi nag bàkkaar yëpp nga boole ko dem safara, il faut que nag juróomi martaba safara yëpp am ci wàll. Moo tax képp koo xam ne gëm nga waxu góor jigéen boobu mu wax ci oustaz Pape Hann ak ci sëñ bi Ablaye Xaas, ne la wóor ne boo dee safara nga jëm.
Boo dee safara nga jëm. Allahu akbar. Suñu sax nangu ko laal ab sëriñ dafa mel ne ak lislaam.
Beneen bi, suñu bàyyee lii ñun jullit ñu jàll, yéen sëriñ daara yi, bu yàggul jiñ nañ fi ab sëriñ daara ne day tëddee ay xaleem. Ñëpp war nañu génne manifeste wu ndax ay fen la. Defuñu ko. Jiñ nañ ci gune taalibe yi sàcc, taalibe yëpp war nañu génne manifeste wu, defuñu ko. Am na ci réseaux sociaux yooyu ñuy tuumaal suñu sëriñ ci mag ci. Ñun jullit ñi ba léegi kaasuñu ko, ñun taalibe murid yi tijaan ba léegi kaasuñu ko. Léegi dépassé nañ leen, ñëw nañ ci ustaas bi ak ci sëriñ si. Danañ ko dépassé ba yow fu waay mën a nekk te huyu ashhadu an laa ilaaha illallaah Rasulullah, dañ la fekk tuumaal la ba doo jërti ñaar dërëm.
Allahu akbar.
Lii buñ ko bàyyi mu sedd, ñun ñëpp jóg taxaw naqarlu ko, ndax lislaam moo tax. Imagine tey ab góor jigéen taxaw di wax ci Abdoulaye Xaas benn kàllaama, di wax ci sëñ bi Oustaz Pape Hann benn kàllaama, nga yor ñaari jabar am sa ngor, chaque àjjuma nga def émission di wax ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bu ñu demee ba bëgg yàq sa image ci àdduna bi ba foo génn te nit ñi cappe la, ndax ne tuumaaloon nañ ko góor jigéen, tuumaaloon nañ ko ab góor jigéen, tuumaaloon na ko njaalo. Kon derul image l'islam moo yàqu, te ab góor jigéen ne ko yàq. Te Yàlla wax nañu ne ab jullit gor laa wax, kenn du ko xas. Képp ku xas ab gor nañ door 80 yar. Waxuma la nag léegi nag weecu nañ ab jullit, weecu nañ gor, waaye ab góor jigéen mooy xas, mooy tuumaal lislaam. Li lay xamal ne Sénégal jullit ñu bari ëllëg yawmal qiyaamati safar lañ jëm, li la koy xamal mooy wax ji li muy bon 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 bon, ay jullit képp ñoo koy partagé.
Ñooy commentaire di ko gëm.
Ay jullit képp ñooy commentaire. Wax ji ndax nit war na koo dégg di ko gëm? Waxuma laa nga di commentaire, waxuma laa nga di ci débat ci grand place, mbokk yi.
Mais xalaatoo sëñ bi bis ñëw ki wax wax jooju daal di lay tuumaal yow mi tuuma ju rëy?
Xam nga bu dee ne man la, man faalihuma góor jigéen, faalihuma ku toog ci internet bi nekk ma fa 40 jours. Man yooyu fere jegul ma. Waaye li dëxuñu si man nag dëxuñu si ñeneen ñi. Xam nga tey ku gis Pape Hann nel wut de.
Déedéet.
Lan lay wax ay jabaram?
Lay ndeysaan.
Ab gor bu ñu tuumaal ni métti, guddi jot nga war a tëdd ak say soxna. Yow li wax mëntu leer, xel la leer, Yàlla xam. Ñu xool la nga xool leen, mënoo indi preuve bu weddi, mënoo weddi, mënoo wax. Ko dem ci sëñ bi xaas fam toog te lan lay wax jabaram? Bu fekkee jabaram wéri di sax, kon tey beneen feebar ñëwaat na këpp ci kawam, daw la ko jur ab góor jigéen.
Oh oh, allahu akbar.
Ab góor jigéen. Mu ñun daal léegi caga ji ak góor jigéen ñi rek ñooy wax ci góor ñi lu baax. Tuumaal nañ fi Imam Alioune Badara Ndao terroriste, mujj na ci ay fen. Tuumaal nañ fi ay sëriñ sàcc xaalisu jàmbur, mujj na ci ay fen. Suñ sëriñ si mag ci ñu am si Muntaxa Mbàkke ak sëñ Mbay Sy Mansour bii, bis bi Yàlla sàkk nga gis ay nit ñuy def laay ci internet bi di leen critiquer, di leen digat. Ñu ngi bàyyi mu sedd.
Loolu groupe bees la.
Groupe benn la. Tey jii nii góor jigéen yi ak franc-maçon yi léegi créé nañ pour tuumaal ñaari sëriñ sii, muy sëñ Oustaz Pape Hann ak sëñ bi xaas. Bu ko jullit ñi bàyyi mu jàll nag, bu ñëwee ba tëj suñ jumaa yi, tëj suñ daar yi, gëm Yàlla te xam ne ñun ñëpp suñ image dana yàqu ba dootuñ mën a génne ci mbooloo mi di jaamu Yàlla.
Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illallah.
Lan moo tax ñun jullit ñi duñu am personnalité? Boo joree sa téléphone, koo gis muy waxu ñàkk fayda nga avancé, koo gis muy wax ci ab gor wax ju jaaduwut nga avancé. Mais ñun ñoo gën a ñàkk fayda parce que defuñu dara, amul ñu def lu toog rek di déglu ay fen.
Ay fen rek. Allahu akbar. Mag ñi daan nañ tàngal aliwo di ci xeex xeex yu doy waar, mais sëñ bi secret yooyu xanaa dafa dem.
Demut. Barki alquraanu karim. Xam nga adduna bi maa ngi xamal na leen li ñu tuumal oustaz Pape Hann, tuumaal ko sëñ bi xaas, ay góor jigéen, ay lubi faramason ñoo koy def, ay lubi góor jigéen ñoo koy def
Allahu akbar.
Pour yàq seen image, yàq seen crédibilité. Bu leen nangu loolu, bu leen gëm loolu.
Allahu akbar.
Beneen bi, ñaareel bi, dinaa la wax benn mbir bu ndaw. Lan moo tax ñun jullit ñi, ñun jullit ñi, ñun fexe nañoo fexe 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 ba farmason yi góor jigéen ñi dugg ci suñu biir, ba ñun jullit ñi amatuñu si ñu neen confiance, te ñu ne ñu ëllëg nañ yàgg yërmande Yàlla fu ñu ko jëlee. Moo tax ma ne leen képp ko toog di yaakaar yërmande Yàlla, ëllëg yawmal qiyaamati Yàlla dana duma.
La ilaha allahu akbar.
Yërmande Yàlla gi pour mag ñi la, mag ñi la, pour mag ñi la. Ñoom ñi nga xam dund nañ ba dee, dégguñu lu mel nii, dégguñu jullit bu ñu yàq deram ci addunaam ba du am fu mu jaar. Waaye du ñun, du pour ñun. Ñun daanaka ñun moom, ñun génération yu mujj moom daanaka ñun safara pour ñun la. Waaye neexutu wax. Boo ko waxee ñu ne, boo ko waxee ñu ne yërmande Yàlla yaatu na. Yërmande Yàlla fan la yaatoo? Mbokk mi, waxoon naa ko fi benn émission, ma ne leen bu ñu toogee fii naan yërmande Yàlla yaatu na, te Yàlla li nga xam ne doomu aadama bu ko def ñu tuddee la assassin, tuddee la criminel, moom la Yàlla di jëf.
Mooy lan?
Xale bu juddu tey léegi nga rendi ko, nga rey ko. Yaay ju amul juróom-ñeent di am doom nga jël bakkanam. Famille bu voyagé nga rey ñëpp. Mag mu dund am ñeenti jabar, am 15 doom, ñëpp yaakaar ko, nga xëy jël bakkan bi. Xale bu juddu am 25 ans, takk jabar bëgg seetu, nga jël bakkan bi. Waaye li ne fi Yàlla ne ku xam ne lu lii nga wax ma li yëpp nag, d'accord naa ne mu ngi amee ci yërmande Yàlla, waaye lii nit da ko jëfee ëllëg yawmal xiyaam nga yaakaar yërmandeem. Te Yàlla bind aljana, bind safara. Yàlla wax safara ne ko billaahi, Yàlla ne safara di nga fees te dara du la feesal lu dul ay doomu aadama.
Te lu mu giñ def ko.
Te Yàlla lu mu gën def ko. Te aljana Yàlla xamul fenn fu mu gëñee ne dina fees. Mbokk yi, kan moo am yërmande kon?
Problème taxaw na nag.
Juge bi di àtte tribunal, Kenn ëpp ko yërmande, mais fu mu jaar am ñu mu tëj kaso.
Ndeysaan, wax nga dëgg.
Tribunal boo dem, chaque audience ñii dellu kaso mandat dépôt, juge tëj leen mu ëpp ñu ñuy bàyyi ñu ñibbi seen kër yi. Chaque jugement laa wax nag. Yowmal qiyaam noonu la mel. Ñi Yàlla di yóbbu aljana ñoo gën a tuuti de. Ñu jëm safara kap fépp. Sénégal fi ni nii, caga ji, góor jigéen yi, faramason yi, sàcc yi, ñii xas gor ñi ñoo fees dal fii ci dëkk bi.
Si Moussa, lu yéeme ngay wax nii, mbir mu doy waar, mais dafa am question boobu dama la ko laaj sànq, muy xanaa léegi duma waate ci wàllu baatin amatul?
Duma waate ci baatin am na. May naa la diir bu gàtt di nga ko gis, ndax ñi songu sëñ bi xaas nii, songu Pape Hann, barki alquranul karim, am nga li alquran la. Ñoom ñëpp bu ñu xewoo, ku ci xam bor boo war a fay urgent, fay ko.
Problème a ngi taxaw de.
Parce que ñoom képp ku leen rey rek jihaad la ci yoonu Yàlla. Képp ku leen sacrifié bañ faatu, jihaad la ci yoonu Yàlla. Ne ma lu tax? Ay nit la ñoo xam dañoo bëgg yàgg, dañoo bëgg yàq islam bi. Ku bëgg yàq islam bi nag, jot na nag ñu takk, ñu yor suñu jaasi taxaw jaamaarloo ak yow, jàll suñu bakkan yi. Du ñu xeex nag ndax dëkk bi daa am yoon. Waaye insha Allahu taala, man maa leen wax na leen, képp koo xam ne bokk nga ci ñiy tuumaal ñaar ñii, ba ci ñiy tuumaal faramaareen ñi nga xam ne ñoo war a ñëw suba ci kaa bi lañ wax, ba ci kii tuumaal mbër yi, képp ko bokk ci lobby bii, insha Allahu taala, fayal say bor.
Fayal say bor. Sëñ Moussa.
Dégg daaj, ndax xam nga ne mosuma wax lu kenn weddi?
Déedéet.
Barki alquran karim bi kenn ko weddi. Man maa jël sama responsabilité, jël sama bakkan bi jox ko lislaam, jox ko alquran. Képp ku bëgg a fooyee ñooñu daara, ñooñu alquran, ma jaale sama bakkan bi. Te man xam naa ne man yor naa lu ma mën a rëggandi nit ci benn seconde. Man xam naa ko.
Ah mbokk yi nag, émission bi tey doy na waar. Ku jege suukar na nga ko màcc, nga continuer nga suivre MPROD TV. Sëñ bi, lan mooy volet? Nga ne ma am na sëriñ soo xamante ni dañuy volet.
Léegi ma tënk cadre góor jigéen bi, ñëw ci sëriñ si nga xam ne dama di laaya biir. Xale yu jigéen yi yaa ngi wax ne yéen da ngeen di volet.
Ah kon ay tuuma la.
Ay sëriñ, waxuma sëriñ yu ñaan, waxuma nag sëriñ yu ñaan ci internet bi de. Ay turu sëriñ yor santu kilifa yu ñu xam fii. Ay kilifa di tëju ci appartement, xale jigéen ñi di volet. Di volet ba noppi di suus.
Suus.
Suus ba noppi nag.
Di lan?
Di métti.
Di métti. Ñu saa tolal métti.
Métti mooy.
Waaw.
Métti mooy gars yi bu ñu volé ba pare.
Waaw.
Dañuy gis dañuy suus, yaram mi day suus. Foofu automatiquement nag dañuy dëgg ba dañuy métti, mooy dañuy sol yu ñu kukk ñu kukk nag. Day dee lëndëm nag. Après dañuy gis nag, après li ñuy sant noonu loolu métti, maanaam li ñuy yëg moo neex foofu. Ay sëriñ ña ngi koy def, di tëjoog ay xale yu jigéen ci biir appartement di ko def. Ay sëriñ laa wax yu yor sa, waxuma ñu sant Dramé de. Waxuma sëriñ bi internet bi de, ay sëriñ yoo xam ni seen maam yi ku ko dégg ne askay nañ ko ba nag. Parce que mënuma jamono bu ne ma toog fii di défendre sëriñ wala ab sëriñ daara. Dama bëgg ngeen tënku ci njub ak dëgg, ndax bu ñuy défendre ñu am lu ñu wax. Kii nii Oustaz Pape Hann, su ma ko xamoon lu ñàkk fayda, du ma toog fii di ko jël part. Te défendre ma ko nag, l'islam laay défendre. Défendre ma xaas, l'islam laay défendre. L'islam bi ñuy bëgg nga di ko foyee laa ne lu di fa am. Yéen sëriñ ci volé wu ba leen ko, bàyyi leen volé bi. Dëkk bi appartement ngay gis yoo xam ne dañ koy tëj, ay xel yu góor ne fa, xel jigéen nekk fa, di laal yamba bi, drogue bi, di utiliser volet ak sàngara si. Suñu paree ñoom neen ñu mooy Yàlla ba mu neex leen, nelaw ba 10 heures ñu doog a tasaaroo.
Kon gars yi dallu.
Gars yi du ñibbi, dañu dallu. Xam na am nañu naan sëñ fu mu xamee lii.
Mais sëñ bi, lu garaaw ngay wax nii.
Li ma la wax nii mu am ci dëkk bi, il faut ngeen arrêté.
Ci Yàlla.
Arrêté leen ko. Arrêté leen appartement xale jigéen ñi ngeen dem di voler. Xam naa ci ñu xam maa ngi yor seen dossier nag. Damay bañ nag dossier yi vol ba jàll ci pharmacie yi ak góor jigéen yi ak yambar yi, ñu profité ci l'islam di yàqal suñu der. Man nag képp ko am lu ñaaw looy wax l'islam, lu ñaaw looy wax, maa ngi nii, sama der baa ngi nii, wax leen ma ko, ma xattan naa ko. Ndax man kenn maa toog, waaye junni laa junni. Looloo garaaw nag.
Sëñ bi, lan moo xew biir police?
Beneen bi, Médoune da nga ma war na tegal hymne national.
Ah, PC tout Fokora.
Ma wax affaire boo xam dafa yéeme xew biit su biit force de l'ordre la xew, muy police, muy gendarmerie ba ci armée. Son excellence président Macky Sall, son excellence président Macky Sall, man la sa doom boo xam ne Amadou Sall moo mag. Yaakaar naa ko man la kenn ki sa njaboot gi nga njaboot ci dëkk si biir réew mi di sénégalais Ramdan, loolu lañ ko waxee.
Waaw, Ramdan nii Ramdan groupe la.
La ah non ah.
Ramdan waaw.
Moo ci xam su ma yaay Adjatu Marème Faye Sall, añ bi ngay togg ci sa fondation bi di ko yóbbul gendarme yi nekk pale ñu ci añ chaque jour, yëg nañ ko. Lu baax la de, ñu ngi ci félicité, jërëjëf. Noonu laa bëgg a waxee leneen loo xam ne lu ma intéressé la mooy son excellence président Macky Sall defal investigation lañ ko wax ci homme de tenue yi, seen salaire yi baaxul. Police yëg nañ ñun for ci weewu bay ne 4 mois ngi nii ñu dagg seen salaire 80 000 francs. Benn y a un agent police nga dagg salaire am 80 000 francs, la mu dese presque 132 000 francs lay doon, parce que ñoom amuñu 200 000 francs yu mat. Parce que son excellence président Macky Sall, ñi nga yaakaar yow ci sécurité, ñu ëpp ci ñoom amuñu salaire 200 000 francs yu mat yu baax. Impôt domaine la, yaakaar naa ne ñu di leen dagg 80 000 francs pendant 4 mois ngi nii ñu leen dagg, amuñu fuñ ko kaasee. Beneen bi, général Moussa Fall laa koy wax. Général bii ngay gis muy Moussa Fall bii, ku defar gendarmerie la.
Moom général.
Général bi. Gendarmerie bu njëkk dafa amoon boo amee lijjanti poste bu la neex nekk. Moom moo ko fi jëlee, kenn ku nekk poste de mérite moo am gendarmerie léegi. Kenn ku nekk poste bi nga mérité foofu ngay nekk. Monsieur le général, mon général, maa ngi lay yëgal ne ba ci directeur police bi, seen élément yi daloon ne ci kaw tali bi, xam nga dañ leen di jox 1200 francs pour seen lekk. Duñ koy jot.
Ah, loolu doy na waar aussi.
Man Macky Sall laa ko wax sax, man Macky Sall mi nga xam ne moo ilif lépp, yow laa koy wax. Son excellence président Macky Sall, yëg nga ne yow soo waree génn pour dem fenn, parce que 24 heures avant ngay génn, police yi yaa ngi jalonné, gendarme yaa ngi jalonné, ku leen gis xam ne yaa ngi génn. Yëg nga ne seen añ, seen ndékki boobu war leen fay fekk mu war a nekk xaaj bi ñu leen jox ñu dundee ko, duñ koy jot. Man nag suma classe yëpp dañoo nekk police ak gendarmerie ak armée. Ñooñu moom militaires yi, Macky Sall ñu ngi koy féliciter ci benn côté. Bi muy ñëw fii armée, man bi Macky Sall bi muy ñëw di nekk président de la République 2012, demaguma armée booba salaire boobu man suma salaire man 11 400 la woon, dégg nga. Macky Sall moo ko yokku le 1er avril 2014, boobu maa ngi armée jeexalaguma, mu yokk ko ma laal 30 000 francs.
Waaye 30 baax na de.
Sama baay ak sama yaay yaakaar na maa ngi laal lu bëri ndax li ma nekk am te nekk Casamance, sama bakkan bi nekk xob xob sax nekk 30 000 laay laal. Waxuma salaire kenn nag, suma salaire la wax man.
Waaw, sa salaire.
Waaw, pour mu ci tëj maanaam na mu tëj man ci suma salaire man.
Am nga droit.
Dégg nga, Macky Sall yokkaat na ko sax ba léegi Ziguinchor boo yaa ngi laal 50 000 pedel 50 000.
Ak na mu rëbee.
Son excellence président Macky Sall, ñu ngi lay félicité ci li nga yokk salaire u homme de tenue yi, mais dimbali ñu seen droit yi nañ ko jot. Policier célibataire day am 200 et quelques mille lay laal, gendarme célibataire c'est la même chose. Te loolu ci li ñuy añ, ci li ñuy reer, ci li ñuy ndekki, ci li ñuy fay luyaas.
Oh. Ah, dina ci loxo de.
Kon maa ngi lay ñaan yow son excellence président Macky Sall, yokkal ma sama salaire u classe yi, tous les corps militaires ak paramilitaires, yokkal seen salaire yi, seen indemnité de logement yi, dimbal ma nga vérifier ko ngir jëme Yàlla ji.
Ndax ñoom kat ñooy Sénégal. Ñoom rek ñoo dul manifesté wu. Ñoom rek ñoo dul xeex. Ñoom rek ñoo dul saaga. Ñoom rek ñoo dul xas. Ku dul ñoom ci réew mi yaa ngi xas sa morom.
Ay ñoom jom waay.
Comme nag ñoom ay néew lañ, mënuñoo wax, mënuñoo kaas. Man seen collègue de l'armée. Jaar armée xam dafa xew. Man maay seen kaddu, maay seen ambassadeur, bëgg nañ ko seen salaire. Bu ñu ko yokkul nag, chaque émission dinaa fa del ci waat. Leer laat ko ba ñu yokk ko. Buñ ko yokkee teg leen ci condition yu baax, ma tax félicité leen. Est-ce que xam nga ne Colobane ngaa gis ni caserne Samba Diéry Diallo, gendarme yi fa nekk yëpp dañuy fay luyaas.
Déet, loolu nu mën a demee?
Gis nga camp yi nga gis nii, booy dañuy fay luyaas de. Képp kuñ jox sa chambre da ngay fay. Appartement yi booy dañuy fay laa wax.
Fay pour lan?
Gis nga tey jii ba demee caserne Samba Diéry Diallo nga yor fa jabar, ah gendarme.
Waaw.
Nga xam ne nii te bu doon kët na joni yaay génn taxaw ci suma ci rond-point bi. Booy dañuy fay, ñoom ñëpp dañuy fay seen chambre yi. Amul gratuit, dañuy fay seen chambre yi. Am du toni. Ñun ñu yaakaar la, ñun ñu yaakaar la ci sécurité réew mi, ngay fay courant ak ndox, di fay luyaas. Lii avec ça ñu bëgg Sénégal bu mos a am coup d'état. Te na état bàyyi xel ci niveau officier yii di doog a juddu, lieutenant yi. Ay xale lañ yu am avenir, nekk intellectuel, nekk bañkat. Gis nga bis bu ñuy nekk officier supérieur, président de la République bu mu fekk fii ci réew mi jubaloo. Ragal naa li am Mali ak Guinée Bissau dana fi am. Gisoo Mali ak Guinée, seen joueurs yi bu ñu fubal, ah dañu xabtalu. Mali kële mos a mel nii. Parce que li leen kólle bi tegal moo dëgër. Moo tax réew Afrique yëpp dafa war a am président militaire. Xam nga tegal gaa yi lu métti, ñëpp tegu ci yoon.
Gañ rek.
Ñëpp nekk ay militaire.
Gañ rek.
Kon wa axiru da'waana An alhamdulillahi rabbil alamin.
alhamdulilah.
Kàddu yi nag lu ci jub Yàlla la. Lu ci dëng man la maa tey.
Waaw, loolu de leer na.
Wasalaam, ma dum tëjal.
Ayca, mbir maa ngi noonu, am na solo lool waxtaan ni gis ngeen tey fi ñu ko tënk. Yaakaar naa ñëpp bëgg nañ. Sëñ Moussa Dramé Yàlla kese doon andi ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu leeral la jëmee ko ci askanu Sénégal. Mbokk ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.